Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Moo ngi noonu ñëw si vidéo bu am solo, ay révélation waaye ay leeral gannaaw kaddu yi nga xam ne kii di Pape Sané yëkkati na ko, mu daal di jur coow lool nag. Mu wax que ne nag benn homme d'affaires moo daal di dem si banque ba, daal di fay récupérer li nga xam ne nag moo di 8 milliards. Ginnaaw bu ko banque bi bañalee loolu, ab ministre woote si banque bi direct, ñu daal di koy jox boobee xaalis gannaaw bi banque bi lànkee na du ko jox 6 milliards. Lu ne mel nag moom Pape Sané bi mu ko waxee, lu bari nag mu ngi siy commencé juddu. Procureur daf ko war a woo mu leeral wax ji. Tey nag si leen ñëw def si jàngat bu amam solo, waaye def si ay révélation gën a leeral kàddu yooyu nga xam ne nag moom Pape Sané daan na koy yëkkati. Ñu teewlu jàngat yi nga xam ne nag patriote yi daan nañ ko si amal.
Pape Sané mu mel ni kuy tuumaal am ministre, mais man wax ji defuma ko lu garaaw de. Man waxu Pape Sané defuma ko lu garaaw de, parce que bu ngeen dégloo wax bi daf koy jéem a garaawal, te wax ji mën na bañ a garaaw. Pape Sané daf ne am na benn maanaam partenaire bu am contrat ak benn ministre. Léegi ministre bi wiireel ko 8 milliards ci banque bi, fekk waaj yooyu mu ngi ameloon banque bi xaalis, banque bi récupérer xaalis bi na ko ameloon nga ma tant de milliards, jël naa ko. Waa ji wax ko ministre bi, ministre bi woo banque bi na ko non, bàyyil xaalis boobu, kooku man la signer contrat. Su ma déggee wax bi dafa mel ni noonu la ko waxee. Bon, su fekkee noonu la nag, léegi nañ xam partenaire bi fan la amelee banque bi xaalis ak kañ la. C'est-à-dire lu ñu dépassé noonu partenaires yu bari, wala nga mën ko tuddee ne entreprise yu bari dañuy daan woon, parce que état bu fi ne woon dañ doon sàcc day sàcc ñu leen di liggéeyal. Léegi bu fekkee waa ji dafa am contrat ak état Sénégal mu perte ci, wala muy benn homme d'affaires boo xam ne dafa liggéey ak banque bi ba perte, mënul fay banque bi. Ma jàpp ne su fekkoon ne ragal na njubadi, du wax ak waa ji pour mu wéral ko ci banque boobu. C'est-à-dire banque yi itam seen mbir ñoo jaral liggéey, ñoo war a jaral lijjanti. Léegi su fekkee man la ak Kara, ñun ñaar ñoo waxtaan pour liggéey. Kara doon na liggéey ak mama Fana, amel ko xaalis. Léegi man ak Kara ñu waxtaan ba pare, ma ne ko xaalis bi nag mama Fana laa koy dénk, ba Kara d'accord ne ci mama Fana la ñuy teg xaalis bi, su ma liggéeyee xaalis boobu lay jël pour fayee ma. Kon kay Kara dawul pour fay mama Fana, c'est-à-dire maanaam promoteur bi daw doon pour fay banque bi, parce que nangu nañu wéral ko ci banque boobu. Kon banque bi moo war a def doucement. Ministre bi yoonam wala xaj na xamu doon ne banque bi ak waa ji amee na ko xaalis, ministre bi mën na ko bañ a xam. Léegi su fekkee ne nag léegi man dugal naa sama xaalis ci banque bi pour nga liggéeyal ma, yow xaalis ba nga dugal waa ji ne ko domet ne balaa mu lay liggéeyal dana ma fay. Man sama yoon nekkut ci yéen ñaar la ngeen am lante. Man dama naan la say kii man ak moomay liggéey, xaalis boobu ma dugalal ko bàyyi ko. Su fekkee waa ji ñëw na ma Kara na ma waxal ci mama Fana, man dugal xaalis ba ma dugalal pour ma liggéey ca jël na ko.
Faaw ministère bi xam waa ji ak banque bi lu ñu seq. Waa ji expliqué na ko pare, ministre bi pour mu def médiation ci diggante banque bi ak waa ji. Mais loolu dara nekku ci, loolu dara nekkut ci. Lan mooy indi di def ay gros mots comme ça? Ministère bi moom la ko ñor mooy contrat bu ma seq ak yow, ndax da nga ko def wala du ko def, doo ko def. Bu fekkoon dañ ne ministre bi, waa ji dafa dugal xaalis, ministre bi récupérer xaalis bi, mais bàyyi kii, man ak moom ñoo signé contrat, wala waa ji dafa nekk am njublag boo xam ne kenn warul def ak moom contrat, loolu lañ war a lijjanti. Wala waa ji contrat ba mu def ak waa ji war nañ koy def wala waruñ koo def. Mais quant à diw ma ameel, diw moo ma ameel xaalis, récupéré naa xaalis bi, ma ne non, bàyyil xaalis boobu, kooku man ak moom la. Léegi yow ak moom après la, mais man ak moom la, man lay liggéeyal. Su liggéey ci man ba gañe, xanaa man lu ma jàpp mooy waa ji ba ñu doon lool. Waa ji bu liggéey ministre bi ba gañe ci dara, pare na pour fay banque bi, parce que lu ma diw di fay nañ la ko dénk, nga d'accord bañ dénk la ko, nga ne doomeet xaalis bi na ma fay, indil la ma yoraloon ba pare, jël naa ko ci la ma yoraloon. Loolu it système banque la, banque yi lañ war a wax seeni mbir. Pape Sané nag amaana moom banque bee ko jël pour mu wax lu mel noonu. Soit dégg naa fii ku fi doon wax démb ne Pape Makhtar Diallo toogoon na di critiquer parce que seenam bu ci bañ a bokk nangam nangam, te ñoom ñaar nag ku ne xam na ne link la, Pape Sané ak Pape Makhtar Diallo link la. Est-ce que du ñoom ñaar dañuy bokk loolu moo tax ñuy ut fu mu kii? Pape Sané dëgg la, daf daan joxe ay révélation yu daan arrangé Pastef, waaye nag du Pastef. Loolu it dañ ci bàyyi xel, du Pastef. Pape Sané nitu wàllu nitu maanaam nu ma ko mën a tuddee, moom autorité la. Léegi autorité nu ma ko mën a waxee, maanaam ci côté takk der la woon. Xam nga lan moo ko fi génne, mais su ma juumul def na gendarmerie. Xam nga lu ko jëlee gendarmerie nag, mais moom moo tax mu daan am information ci ñoom bu baax a baax a baax. Mais depuis Pastef taxaw ba léegi, bu ngeen ko dégloo, dafa mel ni yàgg na am benn position, te ku ko lijjanti moom ministre bii ñu muy tuumaal, am na lu xew. Te lu muy wax, man gëm naa daf ko yàkkamtee, mais amagut ci lu ko leer. Daf ko yàkkamtee, mais amagut ci lu ko leer. Te yéenuma ko nag, waaye damay ragal mu dugg ci guuta, damay ragal mu dugg ci guuta, parce que lii muy wax nii, ku ko mën a jox waa APR la, ku ko mën a jox rek waa APR la. Te ñoom chroniqueurs yi, bu ñu deful ndànk di vérifier information bu baax, seen noonu démb ñoo ñëw nekk seen xarit tey, mel ni ku leen di jox information, bëgg ñuy révéler loo xam ne amul, ñu téye leen. Parce que démb maa ngi bëggoon ñu téye Pape Sané, ba tey mënu maa fexe ñu téye ko. Daanu nañ, ah booy daanu ngeen de, waaw daanu nañ de, ñu gaayanaante ba nekk xarit. Boobu moo ma wan la ne kër xarit laa ci yow, ma jékki-jékki ne la booy mbir am na de, dégg ko ci waa Pastef, nga ne non non, ma ne non, sa gars yi nga ne ah non, man kay duñ sama gars yi, man la sa gars yi def na tëj tëj de. Benn journaliste waxu ci nag, te loolu saa yi xibaar la de, nga ne ma ah bon, ma jox la ko, fekk du dëgg. Yow boo daanoo doo naan Cheikh Omar. Justice du xaar sax nga naan Cheikh Omar ma jox information bi wala nangam. Yow même yow journaliste nga, bu la Cheikh Omar joxee information, yow loolu tere nga vérifier ko.
Ñu ci bari doon daanu, loolu leen doon daaneel. Mais du métti ci moom parce que tudd tudd ministre tuddugut ko. Balaa doon neex mu toog ci plateau bu tudd benn turu ministre, kon da ngeen dégg porte plainte, mais tudd turu ministre moo tax kenn du ko porte plainte. Wax bu mu gaar wàll rek sànni. BP bu mu tudd nag, xam nga kii ñooñu kay su fekkee porte plainte am na, ñooñu ñoo ko war a porte plainte. Mais lu tax mu ñemee tudd ñooñu te ñemul tudd ministre bi? Link bi man gëm naa ne ci côté boobu la. Mais li muy wax boo ko dégloo bu baax a baax a baax, amagul ci lu ko leer te waxagul lu garaaw nag. Pourtant lu mu wax nii garaawul, man pour man nii laa ko gisee. Waa ji sàcc la wala du sàcc, mais ministre bi deful dara, deful dara. Dafa dugal dama laa jox avance, ñun ñaar ñëpp ñu d'accord ñu teg avance bi ci barab, parce que noonu la état di liggéeyee. Nit booy liggéey ak moom fa nar lu njublan, doo yëkkati xaalis bi jox ko, dafa am fu ngeen di teg garantie bi. Parce que en général promoteur boo gisee ñu lay laaj fonds de garantie, loolu la. Boo essayé ñu téye ko. Léegi liggéey bi par exemple 20 milliards la, nga ne waaw, am nga fonds de garantie 8 milliards, nga ne waaw, léegi dama lay jox 8 milliards muy 16 milliards muy liggéey projet bi, nga ne waaw, man la 8 milliards yi dama la koy dénk banque tel, man may ministre bi bu ko neexee mooy soit banque ne la banque tel laa koy jox, ñu ne waaw, may la garantie bi nekk fa ba mu wóor la yow xaalis bi wiire nañ ko ci sa compte, mais compte bloqué lañ koy def, boobu doo ko jël. Saa boo defee finition ba pare ñu décoté compte bi, nga dem récupérer sa 8 milliards. Loolu fonds de garantie la. Léegi dugal nañ ko foofu, def nañ ko noonu. Kon waa ji gëm naa ne nar na liggéeyal ministre bi, ministre bi gëm na ne waa ji mënatu koo rëcc, dina ko liggéeyal. Léegi nag waa ji ak banque bi lañu am yoonu lañ am lante ba mu amee ko xaalis, kooku ministre bi mën na bañ a concerné wu ci loolu. Léegi banque bi récupéré na xaalis ba ko ministre bi dugal, du xaalisu waa ji, ministre bi moom moom xaalis bi, ministre bi moo sañ a wax waa ji bàyyil xaalis boobu, parce que waa ji moomagul xaalis bi. Benn fonds de garantie bu ñu fa teg la. Léegi ministre bi c'est normal mu ni waa ji banque bi bàyyil xaalis boobu. Su ko neexee mu ne ko mais yéen ñaar la ngeen am lante, man sama yoon new ci, man kii maa signé moom contrat pour mu liggéeyal ma. Léegi nañ xool nag contrat ba jaadu na wala jaadu, loolu lañ war a xool. Mais gisaguma fii ministre bu ñeme loolu nu mu ko bëgg a waxee nii te ñemu ko waxee. Ministre bu ñemee njuuj njaaj, loolu du njuuj njaaj, mais ministre yi ku ci def njuuj njaaj la Ousmane Sonko waxoon doo fanaan. Moo tax ma gëm ne lu mu wax ni amul.